Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'iinuhu wa nastaghfiruh wa na'uudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati a'maalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawteefi jëf, di seede na amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom rekk. Moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko boole kenn ci jaamu biñ koy jaamu. Di seede ne moo yónni Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di jaamam, di ndawam. Am na jàmm Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam. Ñu dellu si ci jataay bi di Lum'atul I'tiqaad bi nga xam ne Alxaafid Almaqdisi rahimahullahu taala bind na ko ci pas-pas, muy téere pas-pas, pas-pasu jullit bi, pas-pas bu wér boo xam ne ci Alquran la war a jóge ak ci njàngalem Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Foofa rek la pas-pas bu wér di jóge. Moo tax ngay seetlu ci téere pas-pas ahli sunna wal jamaa, luñ la wax ci pas-pas rek, dañ naan la ndax Yàlla nee na, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. Ci bunt bu mag bi mu tàmbali woon di buntu saxal melokaani Borom bi tabaraka wa taala, saxaliin bu wér, indil na la ci ay laayaat yi saxal li nga xam ne mooy as-sifaat. Tey mu ne wa min as-sunna, kon foofa dina la fi indil ay ahadis kadalika yuy saxal lii di as-sifaat. Te lii junj la rek, maanaam yenn exemple la la indil ci Alquran ak sunna, ci ayat ak ahadis yi saxal melokaani Borom bi tabaraka wa taala. Waaye li nga xam ne mooy règle générale mooy ne jullit bi lépp lu Yàlla saxal ci Alquran mbaa Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ko moom Borom bi tabaraka wa taala, jullit bi la ko war a saxal saxalin bu wér nag. Ndax saxalin ahlu sunna wal jamaa mooy nga gëm ko te doo ko jàddal wu yoon ci fiin. Waxoon nañ nga mucc ci ñeenti mbir li ñuy tuddee at taxrif ak at taatil ak at takyif ak at tamthil. Yooyu boo ci muccee, yaa ngi ci yoon wu jub. At taxrif mooy nga jàddal ko aw yoon, moo xam ci pirin la, Yàlla ne nangam, nga ne déedéet, du nangam de, nangam la, waliyaadu billah, mooy taxrif. At taatil mooy weddi melokaan wi ci jëmmi boppam wala tur wu sax ci turu Borom bi tabaraka wa taala, nga weddi ko, nga nafi ko, nga dàq ko, ne loola amul, loolu weddi la, waliyaadu billah. Takyif mooy nga koy wutal kayf, ne naam dañ koy saxal waaye ci melokaan wii, nga koy wutal melokaan, waliyaadu billah. Te Borom bi tabaraka wa taala wax ne laysa kamithlihi shay, moom ak tamthil. Tamthil it mooy nga koy wutal misaal muy niroo waale, ne melokaan wi Borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci niroo nangam ci mbindeef, waliyaadu billah. Ndax dafa am ñuy wax naan Borom bi tabaraka wa taala waxul ak ñun lu dul ci li ñu xam. Bu ñu waxee nangam nangam jooja, dañuy xool rek la sa gën a rafet, ñu ne Yàlla noonu la ci mel. Yàlla bu ne am na loxo, dañuy xool loxo bi gën a rafet, ñu ne loxo Yàlla noonu la mel, waliyaadu billah. Ndax nee nañ Yàlla buy wax ak ñun, ñun lu ñu xam lay wax ak ñun, te ñun lii lañ xam ci rafet, loxo bu rafet. Loolu di ak réer. Ndax Borom bi tabaraka wa taala wax ne laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir, amul lenn lu mel ni moom. Misaal ñu ko mën a wutal.
Yow mbindeef mi, lott nga ci jéema xam misaalu sifati rabbi jalla wa ala, maanaam niral xaqiqat sa dëgg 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 melokaani borom bi tabaraka wa taala nam sa meloo ci ak màggaay. Yow lott nga mbindeef mi ci sa faiblesse gi nga àndal ak néew kàttan ci daj. Wala yuxituuna bihi ilma, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxe. Mënuñu koo daj moom borom bi tabaraka wa taala ci xam sa dëgg-dëgg ni mu melowoo melokaan yii. Kon la la war rek mooy nga saxal ko comme ni ko ahlu sunna di waxee ne ala wajhin yaliqu bi jalalihi taala. Melokaan wi day gëm naa ko, saxal naa ko, waaye ci façon boo xam ne ma nga yelloo ak màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala. Lot naa ci xam ko nag sa dëgg-dëgg. Kon loolu mooy demee ni ahlu sunna wal jamaa mucc ci ñeenti mbir yooyu. Mu ne wa min assunna qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla layla ila samai dunya. Kon bokk na ci axadis yi ñëw ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yi saxal as-sifaat, sifa bi ñu tuddee sifatu an-nuzul. Sifatu nuzul mooy melokaan wàccu borom bi tabaraka wa taala. Borom bi tabaraka wa taala wàcc gu muy wàcc ba ci asamaani àddina. Dina ñëw insha allahu taala sifatul istiwa. Borom bi tabaraka wa taala saxal na ci alquran ne arrahmanu ala al arsi istawa. Moom borom bi tabaraka wa taala ma nga féete kaw arsh. Ci barab yu limu ci alquran yegg ci juróom-ñaar, mu fay saxal lool ne moom ma nga féete kaw arsh. Te arsh mooy li gën a kawe ci mbindeef yi. Mboolem li Yàlla bind, arsh moo ci gën a kawe, mu nga féete kaw kursi. Arsh googi borom bi tabaraka wa taala féete ko kaw, loolu dina ñëw insha allah. Waaye mu saxalit ne moom borom bi tabaraka wa taala dina wàcc ba ci asamaani àddina, ci xadis bu wér boo xam ne al Buxaari ak Muslim solo nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yanzilu rabbuna, sunu borom tabaraka wa taala dafay wàcc kulla laylatin, guddi gu nekk, guddi gu nekk Yàlla dafay wàcc ila samai dunya, dafay wàcc ba ci asamaani àddina, ndax asamaani juróom-ñaar la, asamaani juróom-ñaar la, benn bu su nekk mi ngi sorek morom ma. Kon mu ñëwee ci xadiis, tukki 500 at, 500 ans, looy tukki ci 500 at pour yegg fa, noonu la asamaan bu nekk sore morom ma. Kadalika suuf noonu la sore asamaan bu njëkk bi ñu tuddee sama dunya, muy asamaan ji gën a jege suuf. Asamaan soosi borom bi tabaraka wa taala dafay wàcc ba ci asamaan soosi guddi gu nekk. Mu ñëw ci beneen riwaaya: ida baqiya thuluthul layl axiir, saa su ne guddi gi bu ceer bu mujj bi desee, guddi gi boo ko xaajee ñetti xaaj, xaaj bu mujj bi bu desee ci guddi gi, ci la borom bi tabaraka wa taala di wàcc ba ci asamaani àddina. Ci xadis booba mu wax fa tey naan: man yad'uuni fa astajiba la, man yastaghfiruni fa aghfira la. Ana kan moo may ñaan ma nangul la li ngay ñaan? Ana kan moo may jéggalu ma jéggal la? Te loolu guddi gu nekk la koy def moom borom bi tabaraka wa taala. Loolu di wane yërmandeem ak ngëneelam gu yaatu moom borom bi tabaraka wa taala, ak ñeewente gu mu am ci ay jaamam. Ci waxtu woowa jaam bi war di tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax waxtu nangu tuub la, waxtu nangu ñaan la. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal ci xadis bi nuzulu rabb jalla wa ala, wàcc gu borom bi tabaraka wa taala di wàcc.
Nga fekk almuawwila ak almuharrifa, maanaam ñiy taawil ak ñiy taxriif texte yi, dañ koy weddi, ñaan déedéet, borom bi du wàcc de. Waaye liñ ci jublu, maanaam ñoom dañ naan la naam, texte bi sax na, texte bu wér la, ndax mënuñu ko weddi, ndax mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, muttafaqun ala sixati, dafa toll ci ak njombaxtal ci wér. Borom xam dëppoo nañ ne lii lu wér la, lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax la, waaye dañuy tuxu ci saxal ko, saxalu wéram jëm ci taawil ko, ne liñ ci jublu mooy yërmandeem daal mooy wàcc, waaye moom du wàcc. Waliyaasu billah. Maanaam yow yaa gën a xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax. Yonent bi ne yanzilu rabbuna, waxul tanzilu rahmatu rabbina. Mu jël yanzilu wutal ko faa'il di rabb, rabbu, rabbuna. Yow nga jël faa'il booba teg na le, wutal ko beneen faa'il, mooy ki jëf-jëf ji, nga ne yërmandeem mooy wàcc, waaye moom borom bi tabaraka wa taala du wàcc. Waliyaasu bi, loolu ak weddi la. Yow weddi nga li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon ak mucc mooy saxal li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal, mooy ni ñu koy waxoon sax, mbooleem li borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal borom bi tabaraka wa taala, ba borom bi saxalal ko boppam, nga saxalal ko ko. Mucc nag ci bañ a dugg ci li ñu waxoon sànq, ndax ñi li leen yóbbu ci lii mooy dañoo dugg ci tashbih ba noppi, naan waaw, ndax buñ ne borom bi day wàcc, bu boobaa nangam ak nangam, moom kon dafay bàyyi arash wala du bàyyi arash, day tux ci barab jëm ci barab, te moom barab ëmb ko moom Yàlla. Waliyaadu billah, dugg ci ay philosophie yoo xam ne yow ku la yóbbu ci loolu lépp, ku la sant loolu lépp, liñ la sant mooy nga gëm li Yàlla saxal. Wax nañ la kayfiya ba, naka la ak nan la, dina ñëw insha Allah ci sifatul istiwa. Ba si waa ji duggee ci kanam imam Malik di ko laaj, dafa mer lool ba digle sax nañ ko génne jàkka ja, ndax nee na kii dafa sos, nara ubbi bunt boo xam ne buntu réer la ci lislaam. Ne ko al istiwa lu ñu xam la, bu Yàlla waxee istiwa xam nañ lan mooy istiwa ci làmmiñu arab, di gëm ko lu war la, waaye di dugg ci kayfiya ba naka la ak nan la, loolu moom bidaa la. Ndax saxaaba yi nga xam ne ci ñoom la alquran wàcc, musuñoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu. Yàlla daal wax na leen ne moom istawa ala arsh, ñu gëm istawa ala arsh. Fii it Yàlla dafay wàcc, dañuy gëm ne Yàlla dafay wàcc, naka la ak nan la, bul si dugg. Gis ko xam daf lay indil ay philosophie, nan la waaw, léegi dafa wax ci xadis bi ne ceer bu mujj bi bu desee ci guddi gi, léegi waa àddina ñoom bokkuñu heure. Waaye Indonésie ñoom seen sulusul axir, ak waa Makka seen sulusul axir, ak waa Sénégal seen sulusul axir, nan la léegi Yàlla di wàcce sulusul? Yow lu la dugal foofu? Yow ba léegi yaa ngi lëkkale ki nga xam ne mooy alxaaliq di borom bi tabaraka wa taala, nga xam ne laa yajizuhu shay, ak mbindeef yaa ngi koy nat. Moo tax imaam Ibnul Qayyim di wax ne képp kuy weddi sifa rek dafa njëkk a melal Yàlla, niroole Yàlla ak mbindeef ba noppi. Kullu mu'attil mushabbih, yani shabbaha awalan thumma attal, aw shabbaha awalan thumma nafa. Dafa niroole ak Yàlla mbindeef ba noppi, loolu yóbbu ko ci mu weddi, mu dàq ne comme noonu la, kon duñ ko saxal. Déedéet, maanaam da ngay mucc ci niroole Yàlla subhanahu wa taala mbindeef. Yàlla du mbindeef mooy xam moo xam ne dangay jël sa xel mi lépp lu impossible ci mbindeef, ñu ne loolu xel maanaam mbindeef mënu ko, nga dàqal ko Yàlla. Laa. Kon xadis bii di xadisu nuzul, Cheikh al Islam Ibn Taymiya rahimahullahu taala bind na si téereb lëm Muy sharh xadis nuzul, di si shara xadis bii nii, di si saxal melokaan wii nii, di si dàq, di si weddi, di si radd ñi nga xam ne ñooy ahlul bidaa, ñi nga xam ne dañ koy dàq comme al ashaira ñu leen waxoon. Ashaira yi nga xam ne ñoom nee nañ yéeyaay juróom-ñaari melokaan la ñuy sax, yi si yëpp dañ koy weddi, te nee nañ juróom-ñaar yooyu xel a ko nangu, moo tax xel da ko nangu. Léegi mbooleem yu bokkul ci juróom-ñaar yooyu di al ilmu, al sam'u, al basaru, al irada, kam adad, al sam'u wal basar wal ilm wal xayaa wal irada wa naam, ma huwa as-sabi'? Wal qudra, ak kàttan. Maanaam ne Yàlla subhanahu wa taala ku am kàttan la, Yàlla kuy gis la, Yàlla kuy dégg la, Yàlla kuy dund la, muy al xayaa. Al irada mooy kuy am coobare la di def. Yooyu xam ne nee nañ li tax xel nangu ko, comme buur la, ku war a am kàttan la moom Yàlla subhanahu wa taala, ku war a gis la, ku war di dégg la, ku war a am iraada, maanaam coobare ak def, bu nare def dara def ko. Ñu ne yii kon xela ko nangu. Leneen lu di ñu dàq ko ñoom ashaira yi, comme sifatu nuzul gi nii, ñoom ñoo naan la moom du wàcc, waaye yërmandeem mooy wàcc. Yàlla bu ne day ñëw, comme niñ ko rombee woon ci sifatul maji, wa jaa rabbuk, ñu ne déedéet, yërmandeem mooy ñëw wala ngëneelam ila axir. Loolu lépp taawil la. Mu teg ci beneen xadis, mu ne wa qawluhu ay sallallahu alayhi wa sallam: yacjabu rabbuka min alshaabi laysat lahu sabwa. Sa boroom day tabaraka wa taala dina yéeme, dina yéemu ci ndaw loo xam ne amul ak maanaam jàdd yoon. Li ñu tuddee sabwa mooy ay déviation ci diine ak ay faqastal, mooy li nit ñi naan, maanaam li nit ñi naan la yow xale nga wala ndaw nga, doxal sa ndaw, boo demee nag ba mag sooga jublu ci sa borom tabaraka wa taala. Lañ naan doxal sa ndaw. Ndaw loo xam ne moom dafa sosu ci jaamu borom bi tabaraka wa taala ak topp ko, amul yooyu noonu sobbo googi, kookoy day borom bi tabaraka wa taala ku yéemu ci moom la. Xadis bi am na ay borom xam-xam yu ko taxsin, tontu ne xadis bi des na wér, waaye ñàkk wéru xadis bi du teggi dara ci saxal lii di sifatu al ajab. Xadis bi dafa ñëw di saxal sifatu al ajab lillahi jalla wa ala, saxalal borom bi tabaraka wa taala melokaan wii di yéemu, ne Yàlla dafay yéemu ci dara. Ahadis yeneen ñoon di ko xadis yu wér ka bal ci alquran, borom xam-xam yi tegtaloo nañ ci alquran ay joo xam dafay saxal sifatul ajab. Wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne: wa in taajab fa ajabun qawluhum. Kadalika bal ajibtu wa yasxaruun ala qiraa, yeneen qiraa ne bal ajibta wa yasxaruun. Ala qiraati bal ajibtu, maanaam moom borom bi tabaraka wa taala moom mooy wax ne ajibtu, man de yéemu naa. Ci beneen qiraa bi bal ajibta, di wax ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow yaa yéemu. Ci jeneen laaya ja wa in taajab, bu fekkee yow day da ngay yéemu, fa ajabun qawluhum, lii day lu yéemu la, seen wax ji lu yéemu la. Kadalik yeneen ahadis yu bare bari ñoo di saxal ne borom bi tabaraka wa taala dafay yéemu, comme saxaabi boobu nga xam ne moom ak soxnaam amoon nañ gan, Nañu jëflanteeg seen gan ga ci teral ko, ndax yoruñu woon dara, waaye daal lañ amoon na ko su néew, indi nañ ko fay làmp ba, maanaam di wan gan gi ne ñoo ngi lekk ak moom, fekk ñoom ba léegi lekk ñu, gan gi rek moo doon lekk. Bi ñu xëyee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne waa ji: ajiba rabbuka min saniikum albaarixa. Sa boroom day yéemu na seen jëflanteeg démb, maanaam yaag sa soxna ni ngeen jëflanteeg seen gan gi démb, sa boroom yéemu na ci lool. Kon yooyu yëpp ay ahadis la ak i adilla yu bari yu saxal melokaan wi. Kon amul sikki sàkkane melokaan wu sax la, muy sifatul ajab lillahi jalla wa ala. Lañ waxoon fële la ñuy waxaat fii, ba tax ne ahlu sunna wal jamaa dañ koy saxal, wuuteeg al muawwila, ña koy taawil ak ña koy weddi. Mooy la ma la waxoon ci ne dañu naan la ah, yéemu koy mbindee fa koy def, waaye Yàlla kay du yéemu, ndax yéemu nee nañ mooy yow daa am lu la jaaxal moo tax nga yéemu si, te Yàlla dara jaaxalu ko. Lu yóbbu foofu? Yàlla bu la nekkee moom yéemu na, neen yéemu na rek. Yow bul dugg ci naan ndax mbindeef daa am lu koy jaaxal moo tax mu yéemu ila axirihi. Idan sifatu al-ajab thabitatun lillahi jalla wa ala. Thumma qala rahimahullah: wa qawluhu yadhaku allahu ila rajulayni qatala ahaduhuma al-axar thumma yadxulaani aljanna. Loolu it di xadis bu wér boo xam ne al Buxaari ak Muslim solo nañ xadis bi di saxal sifatu ad-daxik kadalika lillahi jalla wa ala, melokaan wi di ree, ne borom bi tabaraka wa taala dafay ree. Yadxaku llah, loolu la, yadxaku llahu ila rajulayn. Borom bi tabaraka wa taala day dina ree ñaar ñoo xam ne, ñaari waay ñoo xam ne qatala ahaduhuma al axar, kenn ki moo rey keneen ka, kenn ki moo rey keneen ka, ñoom ñaar ñépp Yàlla dugal leen aljana. Ka rey ak kañu rey, ñoom ñaar ñépp dugg aljana. Maanaam mbir mooma ni mu amee, Yàlla subhanahu wa taala da ci ree. Ndax lan? Kii moo rey kii, te bam ko reyee moom dafa warul woon boppam sawara, ndax Yàlla dafa àtte ne wa man yaqtul muminan mutaammidan fa jazaauhu jahannam, al aaya. Waaye nag Yàlla subhanahu wa taala ci yërmandeem kooko tuub na, tuubam rafet, mu mujj def loo xam ne da koy dugal aljana, moom it mu mujj aljana, mu dem aljana daje fa ka nga xam ne moom moo ko rayoon, te bam ko rayee dafa warul woon boppam sawar, comme li xew diggante Wahshi ak Hamza. Hamza ibn Abdul Muttalib di bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi taxam. Wahshi jamono jam koy rey moom ab yéefar la ca Uhud, nekkoon ci sàppe yéefar yi, rey ki nga xam ne mooy Hamza. Mu metti woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool mbir mooma. Waaye Wahshi jamono di dem ba mu tuub, tuub na dugg ci lislaam, ba participer sax ci guerre yi nga xam ne moo doon am ci lislaam, ba ci xurubu ridda, mooy ña génnoon ci diine ñuy jàmmarloo ñoom ci jamono Abu Bakr, ba ni ñu reyee kii di Musaylima al-Kaddaab ka doon woote woo ak yeneen, ba am na ci riwaayat ñu ne moom moo ko rey, ba nii mu amee li nga xam ne mooy ash-shahaada, moom it ñu faat ko ci, maanaam mu martir ci yoonu Yàlla. Saxaabi la. Kon dañuy àtt ne kon moom it mook Hamza yëpp ña nga aljana, ndax saxaaba kullum fil janna, kama qaala ahlul ilm istidlaalan bi qawlihi jalla wa ala: wa kullan wa'ada allahu alxusna. Kon moom mi rey ak kañ rey ak ñoom ñaar ñëpp dugg nañ aljana. Borom bi tabaraka wa taala dafay ree ci loolu.
Kon sifatu ad-dahik ñëw na ci ahadis yu bari, du xadis bi rek la ñëw. Ahlu sunna kadalika dañ koy saxal ci saxalin woo xam ne ma ngay yemo ak màggaayam moom borom bi tabaraka wa taala, saa ñuy dugg ci naka laak nan laak ila axiri, comme lañu waxoon fële ci ala qaidatina. Moo tax mu ne fa hada wa ma ashbahahu, xadis yu mel nii, xadis yi nii ak yu mel nii, mimma saxa sanaduhu, ci bépp xadis boo xam ne càllale ga dafa wér, muy chaîne de transmission bi dafa wér, yegg ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wa uddilat ruwaatuhu, ña ko solo ñu maandu lañ, ñu wér lañ, ñu xam ne yii ay texte yu wér la, nu'minu bihi, nun waa ahlu sunna wal jamaa dañ koy gëm, wala narudduhu, duñ ko delloo bañ koo gëm, wala najhaduhu, duñ ko weddi, wala nata'awwaluhu bi ta'wilin yuxaalifu zahirahu, duñ ko taawil, maanaam firee ko neneen comme al muawwila nañ koy firee ci firin woo xam ne taawil goo xam ne dafay wuuteeg la zahiru lafz boobu di firi. Yàlla ne nangam, nga ne déet nangam la. Wala nushabbihuhu bi sifaati almaxluqin, moom borom bi tabaraka wa taala duñ ko melal di ko nirooleeg melokaani mbindeef yi, ndax ñi weddi looloo leen dal. Wala bi simaati almuxdathin, mbaa melokaani ñi nga xam ne Yàlla leen sàkk, mooy mbindeef yi. Mu ne wa naclamu anna Allaha subhanahu la shabiha la wala nadir, dañuy gëm, dañuy xam ne moom borom bi tabaraka wa taala amul lu niroog moom, amul lu mel ni moom, amul ku niroog moom. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir. Loolu mooy qaaidatu ahli sunna wal jamaa. Laa yaji amul lenn lu mel ni moom borom bi tabaraka wa taala, ànd ak loolu mu saxal wa huwa as-sami, mooy aji dégg ji, al-basir, di aji gis ci moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax mu ne wa kullu ma tuxuyila fi dihni aw xatara bilbaali fa allahu taala ala xilaafi. Bépp imagination, lépp loo xam ne mbindeef mi mi ngi koy imaginer ak di ko xalaat, nga xam ne borom bi wuute na ak loolu, ndax lottu nga ci jéema xam borom bi tabaraka wa taala, daj ko ci sam xel, comme ni ko laaja saxale, wala yuxiituuna bihi ilma, comme ni ko al-allaamatu kadalika ash-Shinqiti rahimahullah di waxee ci ñetti asl yi nga xam ne kenn ku nekk ci bunt bi muy asma wa sifaat, ci asl yooyu la war a demee. Ñetteel ba mu ne qat'u tama an idraaki kayfiyatu sifa, da nga war a noppalu, maanaam bul sonal sa bopp ci di dugg ngir jéem a daj sa dëgg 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 borom bi tabaraka wa taala naka la meloo melokaan yi, ndax mënoo ko, sa capacité yeggul foofu, boo si duggee da ngay réer. Moo tax fi mu ne lépp lu xel di xalaat rek ci ay melokaanam, na xam ne borom bi tabaraka wa taala wuute nag lool. Mu ne wa min dalika qawluhu taala, bokk na ci adilla yooya mu ko junjee sànq, waxi borom bi tabaraka wa taala, arrahmanu ala al arsh istawa. Borom bi tabaraka wa taala mooy arrahman, di borom yërëmaa, di yërëmaa koon, di borom yërmande gi nga xam ne gu yaatu la ba ëmb ñépp, moom mooy arrahman. Mu ne ala al arsh, moo féete kaw arsh moom borom bi tabaraka wa taala. Lii di sifatul istiwa, comme niñ ko waxoon sànq. Al istiwa li muy firi ci làmmiñu arab mooy al ulu wal irtifaa, mooy kawe ak féete kaw dara, moom la ñuy wax istawa ala shay. Siyama ida uddiya bi ala, bu fekkee xarfu ala lañ ko jokkaleel, istawa ala. La istiwa am na ay firin ci làmmiñu arab, mi ngi aju ci ban araf la àndal wala mu bañ a ànd ak benn araf. Bu àndul ak benn araf, comme falamma balaga ashuddahu wastawa, Am waxoon ci Muusa. Loolu mooy nga tollu fenn fi, maanaam yam, maanaam mat ak mat lay firi. Ñu firee ko ne mooy 40 at. 40 at, bu nit ki tolloo ci 40 at, léegi mat na, nekk na nit, maanaam góor liñ naan mat na. Loolu istawa amul, àndul ak benn araf. Yenn saay dina ànd ak xarfu ila. Mastawa ila sama, ila wa hiya duxaanu. Qaala laha wa lil ardi itiya tawan aw karhan qalata atayna taa'iin. Foofu ila la àndal. Dina ànd ak ala, comme fii. Fii saa su àndeek ala amul benn leneen lu muy firi lu dul féete kaw, féete kaw. Naam. Mu waxaat ne ba léegi ci adilla kawek Borom bi tabaraka wa taala, wa qawluhu taala: a amintum man fi samaa, ndax am ngeen kóolute, sécurité, ci ka nga xam ne moom moo nekk féete kaw asamaan yi. Ndax fii tamit ala lay firi, fii ala lay firi. Man fi sama, fii, ndax fii ci làmmiñu arab, fii bi kese yenn saa yi dina firi lu nekk ci biir dara. Comme ma ne ana fil masjidi, man maa ngi ci biir jàkka ji, fii. Waaye fii dina firi ala, comme la Firawna, la Yàlla, la Borom bi tabaraka wa taala nettali ca Firawna, la mu waxoon gaaya biñ ko bañee déggal topp Musa, mu ne leen dinaa leen rey, daaj leen ci tàndarma yi, fi juduci naxl, wala usallibannakum fi juduci naxl, ay ala juduci naxl, dinaa leen daaj, maanaam rey la, daaj la ci tàndarma yi, mais ci kaw lañ lay daaj, mais du xar garabu tàndarma bi dugal la ci biir, du fii, waaye ala la, ala juduci naxl. Kon fii imma nga ne man fi sama, fii ala lay firi, wala assama ci boppam, fii jubluwuñ ci asamaan yi nga xam ne dañ koo tabax, waaye assama day firi al ulu ci làmmiñu arab kadalik. Comme nga ne atiiru fi sama, wala at-tayr yatiiru fi sama, picc maa ngi naaw ci asamaan, tekkiwul asamaan sa Borom bi tabaraka wa taala sàkk, bind ko, mu tabax ko, waaye ci kaw. Wala nga ne almataru yanzilu min as-sama. Léegi foofa as-sama li mu fay firi mooy al ulu. Waaye lu mu si manti nekk, laaya ji li muy firi mooy Borom bi nga xam ne moo féete kaw asamaan. Dafa bokk ci adillatul ulu. Idan a amintum man fi sama, ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, laajoon jaariya, ayna Allah? Mu ne ko fi sama, dina ñëw. Moo tax mu ne wa qawlu nabiyi sallallahu alayhi wa sallam: rabbuna alladi fi samaai taqaddasa ismuhu. Fi sama, ñu waxaat foofu. Donte ne xadis bi nekkul xadis bu wér. Rabbuna alladi fi sama, waaye comme ni ko waxee woon, ñàkk a wéru benn dalil du tee yeneen adilla yu bari yuy saxal même melokaan yi. Mu ne wa qaala lil jaariya, xadis boo xam ne xadis bu wér la, al imam Muslim soloo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu waxee ndaw sax: ayna Allah, fu Yàlla nekk, ayna? Qaalat fi sama. Mu ne ko fi sama, ca kaw asamaan. Mu ne Muawiya ibn al-Hakam: a'tiqha fa innaha mu'mina. Kii day goreel ko, jaam bi goreel ko, ndaxte day ku gëm la. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ak ngëm ci gëm gi mu gëm ne Yàlla ma nga ca kaw asamaan. Yonent bi sallam saxal ko ak ngëm. Moo tax mu ne rawahu Malikun, Malik ibnu Anas, wa Muslimun wa gayruhuma min al a'imma. Xadis bi al imam Malik solo na ko, al imam Muslim solo na ko ak ñeneen ñu dul ñoom. Xadis bu wér la, xadisul jaariya, siwee ci xadisul jaariya.
Moom mi nga xam ne ku xamoon la, ku gëmoon la ne borom bi tabaraka wa taala mi ngi ci kaw asamaan. Wa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam li Xusayn: kam ilahan taabud? Qaala: sab'a, sittatun fi l ard wa waxidun fi sama. Te ba muy wax lii ceddo la, yéefar la, bokkaalekat la. Yonent bi sallam ne ko: waa Xusayn, yow ñaata yàlla ngay jaamu? Mu ne ko juróom ñaar, juróom benn yi ñi ngi fii ci kaw suuf, kenn kaa nga sa kaw asamaan. Juróom benn yi mooy xërëm yi ñu daan jaamu. Wa waxidun fi sama. Qaala: man li rahbatika wa raghbatik? Waaw, boo tiitee ak boo xememee ci kan ngay jublu? Mu ne ko alladi fi sama, xanaa ka nekk asamaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: fatruki sitta wa'budi alladi fi sama. Kon te nga bàyyi juróom benn yi nekk suuf te nga jublu ki nekk ci kaw asamaan. Wa ana uallimuka da'watayn, dinaa la jàngal ñaari ñaan. Ci la Imran, ci la Xusayn di bàyyi Imran, ci la duggee ci lislaam. Fa aslama wa allamahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam an yaqul: allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi. Kam baqiya? Tawani. Xadis bi ci gàttal, donte ne wérul, xadis bi wérul, waaye borom téere bi ma ngi sa jublu rek ci ñi nga xam ne ñoo koy wéral wax ji Xuseyn wax ne ka nga xam ne moo nekk kaw asamaan moom le bokk na ci ñamuy jaamu, ne xadis wérul. Kon dañuy taxaw foofu insha allahu taala ci jotaay bii di ñëw ñu yeggali li aju ci adilla yi ñëw ci uluwu rabb jalla wa ala, muy kawe gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala kawe na ko, ndax dafa bokkit ci melokaan wi nga xam ne ahlul bida ci melokaan wi lañu gën a, maanaam moom lañ gën a weddi ci melokaan, moom lañu gën a wuute ahlu sunna wal jamaa. Te nga fekk boroom xam-xam yi ñu ko waxee sànq ci taalif si ay téere yu bare bari, borom téere bi am na si téere spécial, kadalika al-Dhahabi am na téere mu tudde al ulu lil Ali al Ghaffar, ak ñeneen ak ñeneen ci borom xam-xam yi, ndax nekk na melokaan woo xam ne mooy aktharu sifaat allati ixtalafa ahlul bidaa ma ahli sunna fiha, moo melokaan wi waa ahlul bidaa gën a wuuteeg waa ahlu sunna. Te boo dàqee kaweg borom bi tabaraka wa taala, melokaan woo xam ne wu war la, waliyadu billah, lan nga koy deseel? Te mu nekk melokaan wax ne comme ne ko Ibnul Qayyim di waxee, la koy saxal ci ay tegtal ci alquran ak sunna ëpp na 1000 dalil, ëpp na 1000 tegtal yi wane kaweg borom bi tabaraka wa taala, waaye ànd ak loolu nga gis ñu koy weddi. Dina ñëw insha allahu taala. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbu wa yardah. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.